A'uudu billahi bismillah wa salla wa sallama wa baraka ala xayri xalqi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi. Dafa am bataaxel bu Sëriñ Tuuba jëmale woon ci mboolem taalibe yi. Bataaxel ba nag nii la tëdde: innahu minni ila jami'il muridina wal muridaat salaamun tayyibun ya'simul jami'a minal maridina wal maridaat wa yudxilul jami'a fi salaamati wal aafiyati fi dunya wal aaxira bijaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Amma ba'du, fa inni amartu kulla man ta'allaqa biya liwajhi llahi ta'ala al-karim bi ta'allumi al-aqaa'idi wat-tawxiidi wa ahkaami at-tahaarati was-salaati was-siyaami wa ghayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallaf. Wa inni takaffaltu lakum wa lakunna bitawalifa yakunu fiha jami'u dhalik liwajhi llahi ta'ala al-karim. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu ne lii daa bàyyi ko ci man, ma jëmale ko ci mboolem murit yu góor yi ak yu jigéen yi. Dama leen di njëkk a nuyu nuyoo bu teey boo xam ne da leen di musal ñoom ñëpp ci ku fetteerlu, ku lànk topp, ku bëgg a dox seen digganteeg lu baax la leen Yàlla bëggal. Nuyoo boo xam ne it da leen di dugal ñoom ñëpp ci mucc ak jàmm, ñu sax ci mucc ak jàmm faaw ci àdduna ak ci àllaaxira, ci darajey ki nga xam ne moom laay liggéeyal sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw nuyoo bi, képp ku aju ci man na xam ne digal naa ko mu jàng ba xam lépp lu mukallaf war a xam ci mbirum diineem. Te it nag maa leen warlul taalifal leen téere ya nga xam ne te ngeen koy jànge ba du ngeen ko jëggaani feneen. Yàlla rek a tax nag ma warlul leen ko. Ràññeel na ci waxin wi ne góor ñeek jigéen ñi ñépp la maasale ci ndigal li, ndax dane ila jami'il muridin wal muridaat, ca itam mu ne lakum wala kunna.